Ma foog ni seen intérêt benn la, mooy coalition Yewwi Askan Wi. Ah d'accord, da ngeen a jubootul, mën nañu leen comprendre. Ma foogoon ni itam ay candidats yu ñu validé ngeen. Ma foogoon ni yéen bokk benn objectif, mooy demander ñu amal élection présidentielle yi. Pourquoi ngeen excité ci situation bi nga xam ni safaanoo na lool lool heure bi daaw ak li ngeen waxoon askan wi? Foogoon nañu ni seen bëgg-bëgg tey day nekk benn, mooy génn askan wi ci guta ak souffrance ak coono bi muy jànkuwanteel. Alors tey da ngeen di wut sax benn pàcc ci yéen fu ñu am sañ-sañu def manifestation ak fu ñu amul sañ-sañu def ay manifestation. Tey waa FIPP bu ñuy def manifestation ngir demander ñu respecter calendrier électoral, même boo bokkul ak ñoom xalaat, da nga nekk candidat validé, war ngeen a mën a bokk benn combat, benn objectif, benn bëgg-bëgg, muy ñu amal élection yi. Alors c'est tout à fait le contraire, ndaxte ci manifestation bi waa FIPP doon def, am na ay nit yoo xam ne attaqué nañu leen, ay oto yoo xam ni toj nañu leen, ay kër yoo xam ni song nañu leen. Am nañu ko tuumal Barthélémy Dias, mais li wér te wóor mooy xeexoo gi moom gaa yi Khalifa Sall yi safoon nañu ci lool. Lan moo tax? Dañoo yëkkatu seen bopp ci opposition bi, wala dañoo jàpp ni dañu leen a tuutal, wala ndax dañoo bañ ñu def manifestation ci fief bu Khalifa Sall di Grand Yoff? Pourquoi mu demee noonu? Dañu leen a tooñ, dañu leen a kokkali, dañu leen a tapas? Pourquoi cette situation tey nga xam ni ñu ngi tuumaalatante ñi féete Ousmane Sonko ak ñi féete ak Khalifa Sall? Ba askan wi fàttalikoo daaw, seen position ak seen taxawaay safaanoo na lool ak ni ngeen di doxalee. Li ngeen leen waxoon daaw ak li ngeen di doxale ren safaanoo na. Lan moo tax? Dafa mel ni chaque jour histoire di gën a joxe dëgg ñi gëmul woon àndandoo bi ngeen wax ni moom ngeen wan Sénégal yi, ñi ci joxewul woon seen yaakaar, ñi ci naaguwul woon, parce que ni ngeen doxale ni du mooy honorer seen coalition, muy dynamique bi ngeen jaayoon waa Sénégalais yi daaw. Seetaan leen vidéo yi balaa ñu dellu soit.
Nañu leeral mbir yi bala ñuy baal. Xam nga, man ak yow, bu ñu jotee ba ñuy baalante ak foog ñu xool lu ñu boole lan la, xool kan moo tooñ ci ñun ñaar, jàmm ñëw, ñu soog a baalante ak.
Ça, c'est la voiture de mon petit frère. Sama petit frère la ñu def nii otom ba mu jeex takk, mais pour aucune raison quoi, aucune raison. C'est-à-dire yow defuñu leen, jegewuñ leen, ñun ñoo bokk kër gi, ñoo bokk fi ñu taxaw, ñoo bokk lépp. Dem nañu tox ba seen xol sedd, naan ba mandi, recruter nañu bandi Grand Yoff yépp, ku nekk ñu jox la 20 000, 20 000, 20 000, 20 000, ne leen soo leen demee ba fii. Mais Barthélémy Dias était là-bas, il était dans sa voiture, yéeg ay vitram avec son enfant, ñu toog devant. Ñun ñoo leen gis ci suñuy bët, nanguwul wàcc, dafa ñëw romb rombaat. Il est parti 5 minutes après ça, ça s'est passé. Au nom de quoi? Barthélémy Dias teg ko fan bi yóbboon nag, ñëpp xam ne Barthélémy Dias mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëri. Na ko waa Taxawu Sénégal yëpp xamee noonu, Barthélémy Dias mi ngi yàqal Khalifa Sall lu bëri. Khalifa Sall xeexul, xeexaanul, puusul, randalul. Lii yëpp Barthélémy moo ko si dugal. Barthélémy nag, affaire bandem yi muy jaay, su deful ndànk, su deful ndànk, il va le payer très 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 cher. Te man personnellement, j'irai voir tonton Khalifa. Personnellement, j'irai le voir. Ça, c'est inadmissible. Khalifa Sall su ñun la bokk, Khalifa Sall si ñun la bokk. Man, il fait partie, man, il fait partie de moi, il fait partie de notre famille, xam na suñu waa kër yépp. Donc man, je trouve inadmissible lii nii. Duñu dal, ñun si kër gi la ñu bokk, duñu ay jàmbur, duñu ay jàmbur. Il n'a pas à aller payer qui que ce soit pour ñuy tas manifestation ba nga xam ne pacifique la, te la nga xam ne dañ koy ñaxtu pour Sénégal, te ñun ñëpp ñu bokk ko. C'est inadmissible. Nekkul lu may inventé, maa ko wax sama digganteeg Yàlla. Ñoo leen jàpp foofu, waaye kaya dóor xale yi bi ñuy bëgg a dee, mais ils ont dit ñoom seen yoon nekkul si xeex, dañ leen fay rek 20 000 francs ku nekk. Ñu ne leen ko leen fay, ñu ne Barthélémy Dias. Et qui les a recrutés? C'est sa fille. Seen gémmiñ suñu nopp, kenn nettaliwuñu ko, maa ko fekkee, seen gémmiñ suñu nopp. Waaye léegi ñun waa Taxawu, ñun luñ siy wax? Dañuy toog di seetaan, dañuy toog di seetaan, di continuer di ko jàppal tànk. Man Caam, duma ko def tey, duma ko def suba, duma ko def tey, duma ko def suba. Man personnellement, j'irai voir Khalifa Sall, te lii dina leer, parce que kii li mu koy yàqal moo ëpp li mu koy defaral. Moom xam na ne jeexal na politiquement. Il faut être réaliste. Barthélémy Dias, réewande bu muy jaay tegu ko fenn, fenn la ko tegul, fenn la ko tegul. Fii nag Sénégal la, dañoo taw xeex suñu biir ak xuloo suñu biir. Nañu waxante dëgg, dañoo war a booloo jëlee fi kii nii, fatt ñu taraj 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 ñu du fi jóge. C'est ça l'objectif. Mais su fekkee ne ñun ñu ngi defar, yow ngay yàq, bu boobaa nag il aura affaire à nous carrément et directement.
Te bu boobaa tamit lu mu am jël. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Khalifa Sall, wala même su dul dara sax ñu jàpp ko, bëgg ko, considérer ko, naw ko, on va tous se retourner contre Khalifa. Te bu boobaa moom mooy perte. Lu leer laa leen wax, man je suis sur le terrain. Moom li muy jaay ñoo ko ko dàq fuuf. Su dee wuyu lay jaay, ñoo ko gën a wuyu. Su dee bandi lay jaay, ñoo ko gën a bandi. Xay Barthélémy Dias barki démb la fi juddu, moomul Dakar, moomul nit ñi, qu'il ne nous emmerde pas. Te Khalifa Sall lay yàqal. Sama xol metti na tey, sama xol fees na. On nous a caillassé, on nous a blessé. Au nom de quoi? Pour lan? Dugal naa vidéo bi interpellé leen, dugal naa vidéo bi interpellé leen. On trouve ça dommage et regrettable, surtout que mu jóge fii si biir kër gi. On trouve ça dommage et regrettable. Manifestation ba nga xam ne ñëpp ñëw nañu, leader yëpp ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu. Depuis démb nag ñu ngi ñuy artu, ñu ngi may wax wax ya nga xam ne dafa dagg sama xol bi, mais nanguwuma ko gëm. Ñu naan ñu mam yi seen waa kër ñoo nar a ñëw tas manifestation bi. Ma ne leen loolu mënul am. Ñu ne ma baax na. Woo nañ ma fii démb à minuit, ne ma booy Grand Yoff yi ñu ngi préparé, ñu ngi yore seen jaasi, ñu ngi yore seen paaka, ñu ngi yore seen kii, te kenn commandité wu ko, ah, ku dul Taxawu Sénégal ak Barthélémy Dias. Ma ne leen loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Def naa ay audio ce matin nag pour artu sama frère yi, sama sœur yi, ñi ma xam yépp, ne leen soo leen demee ci manifestation bi, essayez de tout faire pour bien vous comporter, même suñ leen provoquer comme la dernière fois ce qui s'est passé. Ah, bu kenn kii daal, bu kenn tontu, nañu bàyyi rek ñu manifester fi ñu manifester, ndax là on est sur la dernière ligne droite, on est sur la dernière ligne droite. Nañu booloo, ñu nekk benn, ñu xeex lii fu mu nekk nii. Xeex bi dootul Taxawu, du Aar, du Pastef, du kii. Xeex bi fu mu nekk xeexu Sénégal la. Man foofu laa ko teg, xeexu Sénégal la, parce que lii dal suñu kaw dootul question de parti, question de xeex pour Sénégal gi yépp la. Parce que ku ñëw nag di violer sa constitution, ah, di violer say élection, ah, di violer population bi yépp, Sénégal yépp la ñu violer instant yi. Lii dootoo xeexu parti, xeexu Sénégal yépp la. Kon nag ñu war a mun a booloo nekk benn. Waaye soo ñëwee ci manifestation, kii def lii suñu oto bi, biñ ko jàppee dóor ko ba muy bëgg a dee, mais il a avoué, dafa ne ci booyu Barthélémy Dias yi la bokk, dañ leen fay 20 000 francs, ñoom ñëpp ñu ngi yore seen jaasi taxaw. Man am naa sama benn xarit, doomam bi dañu ubbi boppam bi, dañ leen fay 20 000 francs pour que ñu ñëw tas manifestation bi, caillassé ko. C'est inadmissible. Maa si teg sama bët, kenn nettaliwuma ko, parce que xale yi suba suñu génnee fii di wax wala di TikTok wala di live, dañ naan xale yi ñu mën a fen lañu, nii lañ fi nekk, dañuy fen. Déedéet, maa si teg sama bët. Yàlla bëgg dëgg te Yàlla rek laa ragal ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man kenn jaralu ma fen, kenn jaralu ma fen, mais ça je l'ai vécu en direct. Ils ont caillassé notre voiture, sama auto frère bi, sama petit frère bi. Xaaral ma dugalal leen.
Liñ ci mën a dégg mooy coalition Yewwi Askan Wi tasul, waaye am na ñoo xam ni sàqi nañu. Sàqi ak mbooloo mu tas du benn. Ku sàqi da nga ragal mbaa nga gis leneen lu tax mënatoo ànd ak ña nga àndaloon te teg ko ci sa njariñal bopp wala sa intérêt personnel. Kan moo sàqi? Kan moo gëmatul coalition bi? Kan moo gëmatul ni changement mun na am? Lan moo tax bokkatuñu xalaat ak gis-gis? Kan moo jëkk a trahir sa morom ci seen coalition, seen àndandoo bu rafet bi taxoon ngeen am ndam lu ngeen musta am, yéen opposition bi, ci élection locale ak élection législative? Tey dafa mel ni seen xeexu njariñal bopp kese ngeen jiital, fàtte ngeen coono ak askan wi. Tey seen combat kenn la war a doon, muy pouvoir bi ngeen di jàkkaar lool ngir indi changement ci wàllu démocratie bu Sénégal. Askan wi bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, askan wi génn ci guddi gi nga xam ne moom la ñu nekk. Mais tey seen doxalin ak li am safaanoo na lool, ba ci opposition buy tas manifestation opposition. Ok, pourtant daana wax naan est-ce que sax ci candidat validé yi amu ci ñuy liggéeyal Macky Sall? Question la bu ma daan mës di def. Waaye seen taxawaay tey jii dafa mel ni kenn mënatu koo weddi, ndax bu fekkee benn objectif ngeen am ak benn bëgg-bëgg, mooy indi changement ci Sénégal, indi yokkute ci Sénégal, indi démocratie ci Sénégal, jële fi li fi nekk, di ngeen doxale naneen nu bokkul ak nii ngeen doxale, nga xam ni day wane féewaloo gi nekk ci seen diggante. Ak ngeen a tas yaakaaru askan wi, ak ngeen a tas tey yaakaaru askan wi yéen, ndax ñu bëri dañu foogoon ni ci yéen la ñuy sukkandiku ngir indi alternance. Te dafa mel ni président Macky Sall itam xam na ñàkk dëggu gi nekk ci seen diggante ak ñàkk bennoo gi, ba tax yenn saa yi mu jël ay dogal yu muy sukkandikoo ci jàmm joj sax ci Sénégal. Waaw, et si Macky Sall avait raison? Daanaka bu fekkee ne ni géew politique bi dafa am fitna, ñu ni déedéet, amul fitna, mun nañu def élection yi.
Alors ñu nekk ci di bousculer ngir dem ci élection yi, di weñ loxoom pour dem ci élection yi. Yéen ñi nga xam dañ leen a valider, ngeen war a dem ci élection yi, mënu leen a juboo ba ci benn manifestation boo leen bokk, ngeen nekk ci xeexoo. Dafa mel ni kon ñàkk jàmm gi ñu doon wax kon dëgg la. Waaw, lu ngeen di lay askan wi? Lii sama mbokk daan wax Ahmed Aïdara, looy wax waa koñ ba boo ñibbee? Yéen les candidats validés yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, yéen ñi ne ci opposition bi donte bokku leen ci coalition Yewwi Askan Wi, li ngeen gëmloo seeni ay militants, seeni sympathisants ak ñi leen parrainé woon mooy indi changement ci Sénégal. Président Macky Sall ni leen dëkk bi amul dal ci wàllu politique, xol yi dañu tàng, foog ñu dàq datu élection yi. Ñëpp àndandoo ni non, du ci dal. Waaye seen xeexoo yi ngeen di def, seen siisante yi am, jox na ko dëgg dëggantaan. Ndax yéen ñi bokk benn xalaat, benn bëgg-bëgg, tey dagaan kàddu askan wi ngir jële fi li fi nekk, bu fekkee mënoo leen a juboo, dafay wane ni kon nekkoo leen benn. Kon da ngeen a bluff askan wi, da ngeen a nax askan wi, da ngeen a wax askan wi. Kan la ñuy wóolooti ci gaa yi nekk ci géopolitique bi ci Sénégal? Est-ce que jotul kon ñu du mooyu politique yi ngir xool ñeneen ñu mën a def ci ñun jikko yu rafet, jikko yu ngor, jikko yu bañ a jiital sa bëgg-bëgg, jikko yu doylu, jikko yi respecté ñi nga bokkal réew mi, jikko yi bañ a jiital rek sa intérêt parti wala sa coalition, jikko yi bañ di dunde ak émotion, waaye ngeen nekk ay nit yu dund ci jikko yu dëgg ngir contrat bi dox seen diggante ak askan wi ngeen mën ko respecté? Maa xam ngeen ni yéen a ngi violé li nga xam ni mooy loi, yéen a ngi violé contrat bi doxoon seen diggante ak peuple bu Sénégal, yéen a ngi tas yaakaaru askan wi te këpp ngeen seen yalwaan ci seen doxalin wi ngeen doxal. Yéen opposition bi, jox ngeen Macky Sall dëgg. Effectivement, bi le climat mënuñu koo demee ci élection, loo ko mooy fitna rek mooy am. Et pourtant dañu war a dem ci élection, dañu war a respecter calendrier électoral. Mais yéen ñi askan wi wóolu woon ngir sukkandiku ci yéen indi changement ak doxalin bi ngeen doxal, këpp ngeen lu bëri ci yalwaan waa Sénégal. Mbaa dina leen jikk? Wéetoo moo di ni bëgg ak bañ mu yéen wala mu bañ a doon yéen, démocratie Sénégal day continuer dund te Sénégalais yi daañu indi changement ci seen wàllu dundin. Mais fokk ngeen jàngal Sénégalais yi moral bu baax. Mais ni ngeen di doxale du benn moral boo leen mën a def ci askan wi tey, ndax jubóowu leen, dëppoowu leen. Et pourtant du loolu ngeen ñu waxoon. Da ngeen ñoo waxoon ni benn lañu ci suñu doole, ci suñu kàntan, ci suñu doxalin. Ànd leen ak ñun pour ñu jële fi li fi nekk. Xew ak ŋaayo bi, tojante bopp yi du fi jële kenn. Te ki fi nekk lu mu namu toggantu ko, amoo leen ci pexe parce que seeni kàddu dëgguwul ci yéen. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, partagé tey aimé itam. Ñu waxtaan ci yeneen sujet ci wàllu politique bi ci Sénégal ak yeneen ci dundinu askan wi. Jaa ngeen jëf.